Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man bacathahu Allahu rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi allaaxira. Mbokk yi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, kaay leen ñu dem ubbi alquraanul karim, ñu dem ci suratul azzaariyaat, ci laaya numéro 50 ba jeexantelu saar wa. Borom bi tabaaraka wa taala, mbokk yi, daf ñuy ñaax, di ñu delloowaat ci boppam, di ñu yëgalaat li tax mu sàkkuñu, li tax mu bind mbindeef mu tol ni asamaan, bind it mbindeef mu tol ni suuf, daldi ci wàccee doomu aadama. Bokk jullit ñi, fàttewuñ fi ñu war a àgg ak yéen, te mooy dinañu delluwaat ak yéen ci kàttanu suñu boroom ci xew-xewi mujjug jamono ak taxawaayu bés penc. Dinañ fa dellu ak yéen ci kàttanu Yàlla. Loolu bu soobee Yàlla dinañ ko tàmbali lundi, insha Allah samawati wal ard, lundi ak jàmm, bu ñu Yàlla subhaanahu wa taala indilul benn gàllankoor. Ñoo ngi leen di jox dig daje lundi ngir ñu delluwaat ci sunu waxtaan yooyee ñu defoon ci mujjug jamono ak waajal bés penc. Waaye balaa booba faw ñu pare, mbokk yi, faw ñu pare. Pare googee nag mooy nit ki bàyyiwaat xel boppam, yëgaat li nga xamante ne ni mooy responsabilité bi tax suñ borom tabaaraka wa taala sàkk ko, bàyyi ko ci kaw suuf. Faw nit ki yëg ne borom bi Yàlla subhaanahu wa taala texe la ko bëggal. Moo tax suñ borom, mbokk yi, muy woo jaam ñi, mu leen di wax ni nu war a def. Baada audu billahi min alsheytaan arrajim, Yàlla subhaanahu wa taala mu ne: fa firru ila Allah, inni lakum minhu nadirun mubin. Allahu akbar. Yàlla mu ne: fa firru, fëx leen, ilallahi, jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Fa firru, daw leen, ilallahi, jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Fa firru, Yàlla mu ne ñàlli leen, ilallahi, jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Mbokk yi, bu ñu yemoon fii kese, bu ñu yemoon fii képp, wax dëgg ak Yàlla, wax ji mën a farankulaay, wax ji mën a farankulaay. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa woo doomu aadama yi ba ñu wuyu ko, mu ne daw leen, lagg leen, ne leen coowu, fëx leen. Dégg nga loolu, jëm fan? Ci borom bi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Loolee la muy tekki mooy bàyyi lépp lu lay diisal, ndax dafa ne daw leen, te daw ak sëfoo mbir yu lay diisal mënta ànd. Am rawante Boo ca bëggee raw, da ngay sol yére yu woyof, lekk lu woyof, biir bi bañ a diis, mbagg ya tamit bu sa teg lenn loo xam ne dalay teree daw, bul sol it dàll yu diis. Bu ko defee boo rawantee di nga mën a raw ci kàttanu Yàlla. Yu diis yooyee nag nga xam ne moom laa fi tudd léegi, la muy tekk mooy àdduna boo ko yenoo mënoo jëm ci, boo buñ nee bërët dem leen ci Yàlla, yow da ngay bokk ci ndaara ya, da ngay bokk ci ñu mujjee, ndax da ngaa diis. Lu ko waral ndax da ngaa yenu àdduna, da ngaa yenu àdduna. Yenu àdduna mënta ànd ak jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Déedéet, bëgg àdduna mënta ànd ak jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Kon Yàlla mbokk yi nee na fafirru, daw leen, fafirru ñàlli leen, ilallahi jëm ci Yàlla. Inni man mi dey lakum nekk naa ñeel leen nazirun ab waare minhu tukkee fa moom, mubiinun bi du aji bir. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la borom bi tabaaraka wa taala waxoon loolu, ne ko waxal gaa yi ñu ne coowu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, te yow yonent bi day ab waarekat nga, ab waarekat nga ñeel leen. Waaw, yaa ngi leen di waar ci loolu, di leen ci bàyyiloo xel, di leen ci bàyyiloo xel. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem waaraatekat, seen mission daal mooy ñu pëkk-pëkkal doomi aadama yi, maanaam ñu yee ñiy nelaw, ñi nekkoon di jeexu ñu yee leen, ñi tëddoon di nelaw ñu sotti leenum ndox, buñ leen yeewee ñu lànk ñu jóg, ñu ne nag nañ leen dem ci borom bi tabaaraka wa taala, nañ leen dellu ci Yàlla. Kon mbokki jullit ñi, nañ leen dellu ci Yàlla balaa ñu ñoo delloo ci Yàlla. Nañ leen yittewoo mbiru suñu boroom balaa Yàlla di yittewoo suñu mbir. Nañ leen yittewoo mbiri suñu boroom balaa suñu boroom di yittewoo suñu mbir. Nañ leen jaamu Yàlla subhaanahu wa taala balaa Yàlla dinu laaj ana lu taxoon jaamu leen ma. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne wala tajaalu maa Allahi, bu leen jaamu booleeg Yàlla ilaahan geneenu Yàlla aaxara keneen, inni lakum minhu nadiru mubin. Loolu day man maa ngi leen ci waar di leen ko tere. Waaw, daw gi ngay daw di dellu ci borom bi tabaar, dellool say mbir yépp ci borom bi te bul jaamu kenn ku dul Yàlla. Lii daal yonent bi ne na mooy li ma leen di waare, di leen ci bàyyiloo xel. Man day ab waaraatekat képp bu tukkee ci Yàlla bu bir laa, man ab waaraatekat képp bu tukkee fa sun borom bu bir laa. Loolu la yonent bi doon wax jullit ñi, dellu leen ci borom bi tabaaraka wa taala te bu leen bokkaaleek Yàlla dara, bu leen bokkaaleek borom bi subhaanahu wa taala dara. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne kadhalika ma ata alladina min qablihim, mu ne niki noonu dikkeewul mukk nit ñi fi nekkoon njëkk, min rasulin ci ab yonant, illa qaalu saaxirun aw majnun, lu dul ñoom nee nañu kii daal ab njibarkat dong la wala ab dof salax sax far. Maanaam borom bi mu ngi bëgg a wax ne nit ñu njëkk ña yonant yi Yàlla daan yónni ci ñoom, ñoom dañ daan ñëw di waar seenu nit ña te naan leen ñun day ay waaraatekat yu tukkee façon borom la, Yàlla mooy ki nu yónni. Ñoom ñuy weddi loolu naan ñi ay jabar lañ, ay njabarkat lañ, waaye it ay sax ay dof lañ. Parce que loolu doomu aadama boo koy waxal wax dëgg ak Yàlla loo xam ne njëriñam dongu moo cay feeñ, su ko bëggul jëfe léeg-léeg dalay saboote di la soofantal. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne atawaasaw bi, xeet yooyu jàll, xanaa ñoom loolu dañ ko doon dénkante, dañ ko doon dénkante, lànk ànd lànk bañ a topp yonante yi, ànd lànk bañ a jëfe wax Yàlla. Loolu askan wi ni ñuy ndonoo mbir moomu dafa yéeme, dafa jéggi dayoo. Ndax boo seetee jëf yu ñaaw ya amoon yépp bu njëkk ba Yàlla man caa alagoon aw xeet, tey moo ngi am ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngóor jigéen lu amoon la ci jamono, Yàlla yónni woon aw yonantu uniquement ngir mu régler question ngóor jigéen googee. Yonante boobee ba mu ñëwee, mu yonante Yàlla Loot, ba mu ñëwee Aw nitam di leen xamal ne yéen lii ngeen di def contre nature la. Góor ak góor mën a sëy, dégg nga, di sàkkonte bànneex te bàyyi fi soxna yi, loolu contre nature la, jëf ju yées la, jëf ju bon la, bu leen ko def. Ñooña dëgër bopp, continuer ci seen jëf yu yées yu bon yooyee. Anoonu Yàlla def? Suñ boroom dafa jël yonent Yàlla Noox ne ko génnal dëkk bi fajaruk tey, guddi gi tey moom bu mu la fekk, bu mu la jeexee ci dëkk bi, génnal dëkk bi. Yonent Yàlla Loot ànd ak njabootam ba mu des as soxnaam, ndax soxna sa tamit dafa daa caa bokkoon. Loolu di tekki ne nit ki su baaxee du ne faw njaboot gi dañuy ànd ak moom baax. Nit ki mën naa doon nit ku baax a baax a baax, soxna sa doon ku safaanu, comme soxna si mën naa doon ku baax a baax a baax, sëñ ba doon ku safaanu, comme njaboot gi it mën nañoo judd mbaax lool ba jaaxal ñépp, seen waajur doon ñu safaanu, waaye it waajur ya mën nañoo baax lool, njaboot ya doon ñu safaanu. Njub daal ak mbaax xéewal la, tawfiiquk suñ borom la, moo koy defal ku ko soob. Du mbir mu ñuy teg ci calcul, du 1 plus 1 égale 2. Du wut na yow boo doonee ab sëriñ wala ab ustaas rek faw sa doom bu ñëwee day moom it day mën a daal di baax, ndax 1 plus 1 égale 2 di demewul noonu. Mbaax du calcul, du mathématique, waaye tawféex la, ngëneel la gu suñ borom tabaaraka wa taala di roof ku ko soob ci sa góorgóorlu, ci sababuk sa góorgóorlu. Waaye boo nee yàcc na yasar jël sa yoonu bopp it, suñ borom am fulaay seetaan la ci yoon woowee. Dégg nga loolu? Kon borom bi mu ne yonent Yàlla Loot génnal dëkk bi te dem, ndax dëkk bi kat faw ma def ak ñoom affaire. Yonent Yàlla Loot daal di dajale ak njabootam génn dëkk ba. Fajar ga ba muy waaj a jot, ana lu borom bi tabaaraka taala def? Laa ilaha illallah, dafa yebal Jibril, mu daal di dugal loxoom ca suufa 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 suufu dëkk ba, daal di yëkkati dëkk bi ba boroom xam-xam, lenn ci boroom xam nee nañu ba waa dëkk ba di dégg sab-sab yi am ci kaw asamaan si, ñu daal di koy wëlbatiku, la féete woon kaw ñu ne këpp ko ca suuf, la féete woon suuf daal di féete kaw. Yàlla mu ne wa jaal fa jaal wa jaal wa jaal na aliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiin. Borom bi tabaaraka wa taala leen damaa wëlbati suuf si seen kaw, këpp leen ñoom ñëpp ñu màbb ci biir suuf si, ba noppi ma taw ay xeer, ay doji sawara ca seen kaw. Waa ndax jëf joojee taxoon borom bi tabaaraka wa taala alak mboolem dëkk boobee, ndax jëf joojee, mbokki jullit ñi, ana fan la amul tey ci àdduna bi? Muy ngóor jigéen, homosexualité, ana fan la amul tey ci àdduna bi? Sunum réew bokk na ci réew yi jël pee. Bàyyi leen xel ci li may wax bu baax. Sunum réew bokk na ci réew yi gën a doxal li nga xam ne mooy ngóor jigéen. Waaw, Yàlla nu Yàlla, Yàlla bu nu Yàlla bàyyi ñun ñuy dund ba bés bi ñuy fekke ngóor jigéen ñu koy daganal ci mim réew. Loolu tiit nañ lool ne fa lañ jëm, tiit nañ lool ne fa lañ jëm. Yàlla bu Yàlla dogal loolu ci mim réew. Bu loolu ne dem nag ba àgg foofu, Yàlla bu nu ko fekk ñun, Yàlla bu nu fekkee jëf yu mel noonee. Waxuma la sax contre nature góor ak góor guy sëy, waaye féttéer doomu aadama ak dof-dofluk doomu aadama, lenn ci doomu aadama yi àgg na ba far sax léegi jigéen ak jigéen sax tamit ñoom it ñoo ngi koy def léegi. Waaw, ñun liñ jàng ci alquran, jàng ko ci histoire, mooy góor ak góor ñoo ko daan def, borom bi alak ci ay nit. Loolu nag doomu aadama tey yii nga xam ne xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam lañ, waxuma la sax góor ak góor gi, waaye jigéen ak jigéen sax léeg-léeg ñoom tamit dañuy nekk ci yëf yu mel noonee. Kon mbokk yi, borom bi tabaaraka taala loolu moo tax mu ne atawaasaw bi. Xanaa gaa yi ñoom dañuy waxtaan seen biir, xanaa génération mbon gu fi ne balaa muy fiy jógee dafay joxe moom it ay ndénkaane beneen génération mbon gi ko war a doon. Maanaam mbir mi mbon gi ni ko génération par génération di donnante dafa mel ni lu yéem suñu borom. Moo tax borom bi mu ne atawaaso bi, xanaa gaa yi dañ koy ndénk, dañ koy dénkantee balaa ñu fiy jógee. Yàlla mu ne balhum qawmun taaxuun. Yàlla mu ne aha, déedéet, waaye li am kay mooy ay nit lañ yu bew, ay xeeti doomi aadama lañ yoo xam ne danoo bew. Borom bi tabaaraka taala mu ne fatawalla anhum fama anta bi maluum. Yow nit ku baax gi, yow jaamukatu Yàlla bi, fatawalla anhum, dëddu leen. Borom mu ne yonent bi alayhi salaam, dëddu leen, won leen ginnaaw. Fama anta bi maluum, boo leen bàyyee won leen ginnaaw, ginnaaw bi nga leen waaree ñu lànk, loolee doo ca amuk yeddaange.
Kon képp koo xam ne da ngay nekk ak moom te dund ak moom, ngay waar ba sonn mu lànk, nga digal lu baax mu lànk, ah, boo ko bàyyee wan ko ginnaaw day bañ a àndateeg moom, dégg nga, dëdd ko, bàyyi ko boppam, loolu doo ca am genn ku yeddaange. Même bu dee sa soxna la, même bu dee sa borom kër la, même bu dee sa jëkkër la, waxalu ma jar, même bu dee sa doom la, loolu doo ca am genn ku yeddaange. Sëgam wax nga daal mu bañ, amul benn problème, man nga ko bàyyi. Yàlla mu ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminuun. Del waare nag, del waare saa yoo amee occasion waaraate, ndax kat waare gi tamit dinay jëriñ ki nga xam ne Yàlla namm na ci moom ak njub te muy ku gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, nañ leen teg suñ baaraam fii ba ëllëg incha Allah subhanahu wa taala ñu àggali li des ci saar wi, li des ci saar wi. Su ko defee samedi ak dimanche jàll, lundi ci kàttan suñu borom ñu delluwaat ci suñu histoire yooyee. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq wa axiru da'wana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.